Ba léegi fi ñu lay séentoo yegg si woo fa.
Booy ñoo ragal rek. Booy ay tapet lañ.
Waaw. Waaw, loolu la.
Waaw, comme Seydina
Waaw.
Ah mais yéen nag da ngeen a xaw a jël benn
la comme
Waaw, booy ay ragal lañu.
langage booy yee ragal te yéen des fois ñoom dañ leen di jox ay avance ñuy daw.
Duñ daw de.
Ah.
Boy Dakar, est-ce que dina daw?
Man du ma daw de.
Waaw.
Mais man ku ma raw, koo xam ne maa ko raw, nu ma koy jëlee?
Non, non, kii du daw.
Suñu ko proposé du ma ko jël.
Ku bëgg a avancer, ku bëgg a àgg ca kaw.
Dama bëgg avancer làmb, nekkul tout le temps gannaaw, damay des gannaaw.
Mhm.
Parce que dafa am fu ma teg sama bët. Tey sànq Seydina dafa wax benn affaire bu am solo, mooy ñaa bu ndaw.
Mhm.
Dafa am fu ñu ko jaar, mu ngi wax dafa gaaw. Man amaana tey jii nii waroon naa dépasser ñaa bu ndaw.
Mhm.
Waaw, waroon naa bëre, waroon naa bëre ñu ay Zarko ak ñeneen ak ñeneen.
Ok. Parce que yow 2000, 2013, 2014 nga bëre.
Waaw, 2014.
Mhm.
Ñaa bu ndaw bëree 2017.
Waaw, dama teel a dugg ci làmb.
2017 waaw.
Ah.
Waroon naa dépasser fii bu yàgg. Waaw.
Mhm.
Ah, mais si.
Mais gars yi dañoo tappe, dañoo ragal.
Mais nag Mohamed.
Mbër yoo xam ne dañoo toog amuñu combat, nañ ma jël, mooy champion yi.
Comme kan?
Ku ci mel ni ñan?
Comme kan?
Waaw.
Koo ñeme tudd ko? Tuddal boo ñeme.
Bulldozer mu ngi fi.
Mais Boy Dakar bëriwul ak Giro Seras.
Giro Seras.
Moo Giro bëri nañu.
Laa ilaaha illallah, war nga dëgg, man fàtte naa làmb jooju.
Daan na Giro. Daan na Giro.
Aatu maa ko daan, sama copain.
Daan na Giro. Daan na Giro. Aatu bo
Waaw.
Aatu tam dem Espagne, sama carrière.
Booy combat bi gën a métti sa carrière.
Fu ma toog waxoo.
Aatu bu Parcelle. Aatu.
Ah waaw, aatu waaw.
Aatu rakku Moussa Dioum.
Waaw.
Waaw waaw, xam naa ko aatu.
Daw na, sàqi na, mi ngi Espagne. Sàqi na, sàqi na,
Waaw, ñu ngi
Waaw.
sàqi na.
déggante, sama waay la.
Noonu la fa demee.
Mhm.
Waaw.
Aatu Boy Dakar boobooy combat bi gën a métti ci carrière Boy Dakar.
Mhm.
Parce que mook Aatu ci laa mës a gis Boy Dakar jàpp mbër. Ne la da ngay toog ba xoolal Aatu, xoolal lu toll nii moo des Aatu laal suuf.
Mhm.
Aatu fuddu fi taxu génn ci jour boobu ndeysaan dem si yàlla si Moussa Dioum. Maa ngi fàttaliku fi mu taxaw, dafa sauté, dafa tëb parce que Aatu rakam la.
Mhm. Mhm.
Papaam ni ñu ko tuddee su ma juumul.
Mhm.
Mais Boy Dakar jour boobu laa gis mu bëreek mbër, teg mbër mi teggi, mu tegaat mbër mi teggi, mu tegaat mbër mi teggi. Jour boobu laa gis ne Boy Dakar mi tey am na client muy Aatu Parcelles mbooloo. Fa muy jeexee nag na mu daan jeexee la jeexee.
Mhm.
Boy Dakar daan na ko.
Ok.
Waaw, comme noonu rek. Li waa ji naan comme noonu.
Mais pourquoi pas yow ak Diop 2?
Diop de man pare na.
Diop 2 mënoo ko bañ ci làmb.
Waaw. Bañu ma ko de, xam nga li tax?
Ok. Mhm.
Dafa daan sama rakk.
Jeex jàmm.
Ma daan koo xamante ne daf ko daan.
Muy kan?
Muy baat ak tontu bi, nu mu tuddati?
Waxal caatu ngéwël.
Caatu ngéwél.
Moom moo daan caatu ngéwël.
Caatu ngéwël, ok waaw. Mhm.
Waaw, loolu laa la wax.
Diop doo daanagul de. 10 combats 10 victoires. Kookoy borom soow mi, kookoy borom coow li daanoogul.
Waaw mooy wax nga dëgg, daanoogul borom soow mi 10 combats 10 victoire.
Daanoogul, daanoo ko.
Man bañu ma ko si làmb jamono ji.
Uh-huh.
Man ak moom combat la. Mais tapet la.
Déedéet.
Kuy tapet?
Tapet de.
Barki Seydina Mohamed, tapet la.
Loolu duñ ko nangu de Seydina.
Booy nee nañ yëmbal dëkk la.
Bis
Waaw.
Am na loolu, am na loolu.
Am na loolu ak loolu, am na loolu ak loolu.
Ak suus.
Waaw.
ñaari tali lu raw la ko am.
Waaw ah waaw.
Gétoo ba lu raw moo fa nekk.
Am na yooyu ak yooyu.
Bis bu jëlee avance bi dama koy dóor mu daanu. Du ma sax bëreeg moom ay jàpp tànk ak yooyu noonu.
Non, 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 non,
Micro yee neex.
Billaay
non, non.
Xam nga Seydina, micro zara gi moom boo ci toogee day neex.
wallaay, laaju ma ko nag.
Je suis pas d'accord, je suis pas d'accord,
Waaw.
Laaju ma ko nag pour muy leer, laaju ma ko.
je suis pas d'accord.
Mais bis bu dof dofloo ba jël sama avance dinaa ko dóor mu daanu.
Waaw.
Maa ko gën a xajam, soow bi dama koy xajamal ba mu xajam.
Déedéet, je suis pas d'accord. Je suis pas d'accord. Je suis pas ba ma gis ko, ba ma gis ko, ba ma gis ko, ba ma gis ko.
Billaay wallaay. Soo gisee xam naa leen rek nga koy digal bu déggoo ma de, combat bi su taxawee dama koy dóor ba mu tëddal boppam.
Non, ba ma gis loolu ngay wax noonu. Ba nga def ko ma gis. 10 combats 10 victoires
Waaw.
Man 13 combats laa am.
pour Boy Diop numéro 2. Waaw.
Voilà.
Waaw, yow 13 combats 12 victoires,
12
12 victoires.
une défaite par avertissement.
victoire benn défaite. Waaw waaw moo gàggu.
Buñ waxatee dëgg man nag dañ man moom man li ma nee naa la su ma wax li ma gëm laay wax.
Mhm. Mhm.
Yow yaa ko raw
Waaw.
en terme de palmarès. Yaa ko raw.
Voilà.
Ñi nga bëril bëriwul ak ñoom.
Mais xam nga lu tax man la dama koy jël?
Ñi nga daan daanu leen.
Xam nga lu tax man dama koy jël?
Waaw.
Coow làmb mu am.
Ah, coow aussi coowam ak
Moo ma booleeg moom ak
Ak caatu ngéwël.
aussi palmarès am ak palmarès.
palmarès bi xooluma ko ci moom.
Non, caatu ngéwël moo leen boole.
Ah si.
Non non.
Ñaata moromam ñoo fi def 10 combats 10 victoires? Boy Diop numéro 2.
Mais Boy Diop Boy Diop Boy Diop xam nga fan laa ko xamee?
Limal ma ñaari morom, limal ma benn moromam bu def 10 combats 10 victoires.
Combat mook jeex jàmm.
Fa nga xam ka baax rek.
Wallahi al azim, yàlla moo tax may wax,
Da ngaa baax.
Kan bi
combat mook jeex jàmm bu muy bëreeg sama poulain
Sa waay
ko xamee yàggul.
laa ko xam.
dugg nga yëmbal de.
Xale boobu bëreeg Siteu bu anti, bëre feek far bu jar.
Bu muy bëreeg jeex jàmm
Dugg nga yëmbal de.
Bëre feek
jour boobu noonu laa ko xam.
Dugg saison bee ñu passé moom moo nekkoon meilleur lutteur de la saison.
Clémenceau, bëre feek ndaanaan yu bari ci làmb ji. Waaw. Meilleur lutteur.
Auteur d'un quadruplé, 4 combats 4 victoires la signé. Boy Diop numéro 2 mooy borom soow mi, mooy borom coow li.
Déggoo ma de.
Waxal.
Yëmbal am na lan ak lan.
Am na loolu noonu ak loolu noonu.
Waaw, loolu noonu gétoo ba la ëppee. Ñun ñoo ko gën a xajam, ñoo ko gën a saf làmb, ñoo ko gën a nekk band ci làmb.
D'accord.
Bis bu mu jëlee sama avance beneen Boy Dakar la ñuy gis.
Est-ce que xam nga ni li ngay wax nii dina ko seetaan?
Samay supporter déggoo ma de, dañuy wax est-ce que kii Boy Dakar la jour boobu.
Ma ne est-ce que xam nga li ngay wax ni Boy Diop numéro 2 dina ko
Diop ëpp ma supporter, gënuma band ci làmb, ëpp ma doole, ëpp ma fit. Lu ma sañ sañu ko. Lu ma sañ ci làmb di ko def sañu ko.
Est-ce que xam nga li ngay wax ni dina ko seetaan?
Lii sax waruma may toog di wax ci moom
Waaye mi ngi koy suivre kay.
Non, est-ce que xam nga ni li ngay wax ni dina ko seetaan?
nii. Su ko seetaanee tamit, su nekkee am na fit wala am na sañ-sañ pour jël avance bi, na ko jël.
Waaw. Ah, baax na daal.
Waaw. Am na ñoo xamante ne combat bi dañ koy yàqamti pour am na ñoo xam ne dañoo teg seen déglu ma, déglu ma.
Non, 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 boobu moom beneen affaire la moom.
Am na ñoo xamante ne
Boy Diop ak Boy Dakar ci biir géew moom, loolu moom beneen
Beneen affaire la,
am
affaire la.
maa la ko wax.
na ñoo xamante ne dañoo jël seen kayitu kër teg ko ne Boy Dakar yaag Diop do bis bu taxawee damay génne sama kayitu kër teg ko.
Boy Dakar, Boy Dakar, Boy Dakar.
Combat boobu noonu maanaam combat boo xamante ne la mooy dépassé sax Modou Lo Balla Gaye ci diggante Yëmbal ak ñaari tali, Grand Dakar, Biscuiterie, waa Casamance, waa Bignona.
Baax na daal, le derby yëmbal, le derby yëmbal NGB.
Waa Malika, waa benn baraak fële, waa Kër Massar.
Non, bu ñu ne yëmbal mooy Malika benn braak yëmbal.
Waaw, Kër Massar ak la ko wër.
Waaw, yaa may dégg, buñ ne NGB rek mooy benn tali, ñaari tali, NG, Biscuiterie, Grand Dakar, lépp moo loolu.
Boobu daa bëri mbooloo de. Waaw.
Xam nga dafa jàngul nag, moo tax ma koy leeralal Biscuiterie.
Kan moo jàngul?
Diop doo jàngul.
Merci, merci,
Diop do moo la wax jàngul.
Il n'est pas fait les bancs.
merci, merci. Waaw,
Diop do dama lire internet de, jàng na de.
Loolu moo tax ma koy nandal NGB bi.
Waaw.
NGB ñoo ko gën a xajam. Ñaari tali, Biscuiterie, Grand Dakar ñoo ko gën a xajam 100 000 yoon. Ñaari tali dëkk la.
Am na lan ak lan
Am na loolu ak loolu
Waaw.
ak loolu.
Am na ay jàmbaar, am na ay guerrier, waaw, am na ay
ak loolu.
Waaw.
fightkat.
Ok.
Waaw, ñun liggéey la ñu xam, ñaq jëriñu.
Ok.
Yëmbal de, gars yi refrain bi leen lañ li ma la mën a wax
Waaw.
Waaw.
la kii Mohamed, li ma la mën a wax mooy que ne Boy Dakar warul chômer,
Émission bi de jeex na. Waaw. Warul.
warul chômer, warul toog une saison te du bëre, warul chômer.
Ok, waaw, warul sommet.
Boy Dakar bu ñu ko tegee rek ci yoon, warul chômer. Mais li ci gën a yéeme mooy Boy Dakar warul gestu. Boy Dakar dañ ko war a may sens ci làmb, dañ ko war a may sens mu bëre ñeneen ci kaw, parce que il a fini de prouver.
Ok.
Gis nga affaire bi, ñaa bu ndaw li mu ne nii mooy yoon, daan say morom ñu jox la sa mag. Mais Boy Dakar day daan moromam, tourné waat, jëlaat moromam, tourné waat. Gis nga instant bi moom Boy Diop bu taxawee dafa gestu may sens rakam. Xanaa peut-être revanche par procuration la, parce que Boy Diop dafa dugg écurie am, daan fa poulain am, mu jël revanche par procuration.
Waaw.
Xanaa loolu moom Bulldozer sax dafa gestu, malgré le fait que nag Bulldozer il a fini de prouver.
Moom Bulldozer. Ah mais Bulldozer, est-ce que moo raw Bulldozer?
Il a Non, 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 d'une part,
Boy Dakar ah.
Moom si gémmiñam moo waxoon damay daan jeex jaamu ñëw jël la.
d'une part, d'une part.
Man pare naa.
Kan Boy Diop?
Waaw.
Boy Diop 2.
Moo ko waxoon.
Moo ne woon day daan jeex jaamu jël la, te léegi daan na jeex jaamu, sàmm ko.
Waaw. Léegi nag kàddoom boobu noonu laa bëgg mu sàmm ko.
Daan na fi jeex jàmm, bëriwaat, daanaat.
Waaw.
Kon tey xëy na waaw.
Waaw. Léegi nag kàddoom boobu noonu su nekkee moom gor la rek na ko sàmm.
Ok.
Léegi
Su nekkee nag moo mën wala moom ëpp doole wala am lu mu yaakaar, na dëggal boppam.
pour kii nag, pour Bulldozer,
Bulldozer su paree garaaw loolu cës.
pare nga pour Bulldozer. Xam nga Bulldozer?
Waaw, pare naa pour Bulldozer. Xam naa ko bu baax, jàmbaar la, mbapat.
Est-ce que xam nga ne Bulldozer gëm na ne moo mën ñëpp?
Déggoo ma xanaa, jàmbaar la, gaynde la. Waaw, mbapatkat la.
Ah, kon xam nga ko.
Xam naa ko bu baax, jàmbaar la.
Yal nañu Yàlla suturaal, mi ngi lay seetaan de.
Waaw. Bulldozer gaynde la.
Bulldozer dafa Bulldozer gëm na ne moo mën ñëpp, gëm na ne moo mën ñëpp
Bulldozer lamb bi passé maag moom ñoo duggandoo si benn porte.
Waaw, dafa mën a
Bulldozer.
Ku nekk loolu la gëm.
bëre, dafa mën a.
Boo yooyu seet digganteem ak caatu yara caatu yof ba muy tax gars yi nañ koy mu ne nañ ma ko jox. Gëm na ne moo mën ñëpp ba mu daanoo ci caatu yof, Farouz la dem jëli, daan Farouz, ñu ne déet waaye mu jël kaw Gourdin daan.
Cey.
Bulldozer gëm na ne moo mën ñëpp.
Ñun gëm-gëm boobu lu ko raw moo nekk ci ñun.
Billaahi boo leen mbëkkante ci biir géew day metti.
Loolu amul benn problème. Mais man combat boobu noonu sax yitteewu ma ko.
Yàlla nañ
Bu moom waaw, mu daan sama rak.
Boy Diop moo la dàqal. Boy Diop mi daan sarak, sarak mi mësul daanu, mu daan ko.
Waaw. Waaw.
Ah, dalaa metti, dalaa metti, dalaa metti.
Ba pare am ay blessures yu bëri. Waaw. Waaw.
Lim daan sa poulain dalaa metti, te da nga kaa bëgg a faj.
Voilà.
Léegi est-ce que ragaloo mu daan rakk daan mag?
Loolu du am.
Du am.
Déedéet.
Yow fi nga toog nii da nga gëm ne tey bu arbitre sifflé woon génn sa digganteeg Boy Diop da nga koy daan.
Diop de ñu géwél ñu teg paquetu tàngal du màcc.
Waaw, waxuma la paquet tàngal, arène nationale laa wax, caméra yi tàkk.
Déggoo ma de. Arène nationale laa wax, ñu tegal ñu paquetu tàngal ñu koy bëree.
Waaw,
Du màcc benn tàngal.
li nga wax ni bu ko déggee dina ko metti.
Déggoo ma de, maa ko mën, maa ko ëpp doole, maa ko ëpp sañ-sañ, maa ko ëpp fit si làmb. Sama dimension da ko dépassé.
Dakar naa
Ok.